Ñu dooree ko ak su fekkee Modou pare na, muy président ki nga xam ne mooy Mabouba Diagne, moom la ñu dénk agriculture. Dafa mel ni dëggal na Sénégalais yi naan nguur gi daal teguñu ko ci parparloo. Président Diomaye liggéey la woote. Ñu déglu ci as lëf te dellusiwaat.
Bi ñu may nommé ministre de l'agriculture, musuma gis jour bi muy njëkkee def conseil des ministres. Xam nga loolu su ngeen ko waxee mënu leen ko gëm.
Loolu rek kon ñoo la ko njëkk a gis.
Yéen ma ko njëkk a gis. Jour bi may def conseil des ministres, jour boobu laa gis. Bokkuma Pastef. Ñoom ñu toog ba caag ñu ne am na benn waay bu ñuy wax docteur Mbow. Ñu wax rek ñu ne tudd tur kii mooy kat. Ñii ñoo ngi wax ne nañ nommé ministère des finances, ñii ñoo ni ministre économie. Mais fii 3 semaines yi passé, il paraît que mi ngi def dara ci agriculture bi ak ci élevage bi. Ñu bari sax ñu ne nañ ko nommé ni agriculture. Mais kii mooy kan? Te kii kenn xamu ko, n'est-ce pas? Dégg ngeen ci réseaux sociaux yi ñu ne fu ma jóge.
Waaw, waa ji fu mu fëlee la ñu wax.
Mu ñu fële. Loolu yëpp xam nga lan moo ko waral? Mooy bay ak sàmm. Baye Fall mi dama toll Afrique du Sud il y a de cela 6 ans, gis benn vidéo bu ñu def muy sàmm. Ma ne man 25 at mi ngi nii maa ngi ci àll bi, ma wër yëpp nax pour def li mu def moom te mu nekk biir dëkk. Donc loolu moo lay wan lu jafe moom li mu def moom ak ay partenaires. Samay at soo ci dindee lo li ma leen limal yëpp, liste des du bëri. Après gouvernement bi ñuy fal seen gouvernement, ñu bëgg ñu ne ñu woo ma, ñu ne envoyé ñu. Xam nga tey jii li nga ma wan, soo ma ko bëggoon a bindal ci këyit, loo wax di nga ci bàyyi leen. Waaye soo photo vidéo wedd gis bokk. Ma ne benn waay am benn grand bu ma woo, mu ne yow da nga dof kan lu doy ni premier ministre woo la. Yow xam nga ne gouvernement bi ñoo ngi koy kii, ñëpp ñoo ngi wax gouvernement bi dafa tardé, xanaa yow bëggoon nekk ministre? Mu ne ma départ. Ma woo ab benn agent de voyage, ma ne suba fexeel ba ma nem Sénégal suba à 9 heures. Suba à 9 heures ma kurti kurti ba ma ñëw Sénégal. Ma wax sama jarbaat Fallou, ma ne Fallou fexeel ba benn agence de com nañ ma jëlee aéroport ñu dem ci lu lépp lu ma def Sénégal ma wan leen. Su ngeen xoolee, su ngeen mënee lire bi ngeen xoolee vidéo bi, am na sama CV su ma jàng, am na fu ma jaar ci banque yi, mais li gën a fës mooy li ma def ci ak.
Voilà, mi ngi noonu, kooku mooy Mabouba. Xam naa Modou, su fekkee mën nga yëraat rek kii bi, titre bi ak miniature bi, nga réactualiser ko. Dafa mel ni ba léegi takk soo baa fa nekk. Xam naa après nga xoolaat ko, xëy na boo ko réactualiser après dinañ ci kaat ñu mën koo kii. Assane, kii mooy Mabouba, moom lañu dégg agriculture, wax na niñ ko jëlee daal, xëy na xaw na cee yéemu par rapport ak li ñu doon miin. Assane Mesere day nekk sa mbokk, sa xarit wala ku la jàppale sonn lool ci parti bi, moom nga koy dénk yenn yi. Waaye tey daal lañ ma si gis di warub numéro pour am koo fal.
Waaw, loolu de man ànduma ci.
Àndoo ci?
Déedéet.
D'accord.
Bu fekkee ministre bi yore justice, ku sa nekk moom mën nga koo fal te xamoo maam, xam nga ko nii, gis nga liggéeyam bu rafet bu muy liggéey ci réew mi, nga woo ko mu ñëw, nga toog nga wax ak moom, nga fal ko. Bu dee mais ministre boo xamante ni Sénégal yi xamuñu ko, kenn xamu ko, yow yaa ko xam di wër numéro am ba am ko, woo ko ne ko fal naa la.
Waaw.
Mu toog ba keroog ba ngeen di joxante xuma lan ngeen première kii ngeen doog a gisee, loolu mu ànduma ci. Te président mi kii di Ousmane Sonko fii la nekkoon ci hôtel bi, ñu teg ko fa mu doon recevoir ay nit. Boo ñëwee mu toog mu proposé la waxtaan ak yow ci ay conditions. Nga tontu ko ci condition bu ngeen waxtaanee ba tënk, mu daal ne lii laa la bëgg a dénk ndax ma ne nga ko ngeen waxtaan ci d'accord. Man na kon kii lii mu wax nii man d'accord ma ci, mas nañoo mënumaa gëm ni ñoom ñaar mosu ñoo gisee wala xamu ko, mënumaa gëm ni tooguñu.
Kon Ousmane ñi mu fal ñëpp fa leen la leen recevoir ci palais.
Waaw, ñi mu fal toog na toog na waxtaan ak ñoom.
ci kii bi Loolu ban preuve nga ci am?
Man du ma waxantu.
Waaw, man kay xam naa loolu, mais moo tax ma lay laaj.
Ma ne la ñi mu fal kenn ku nekk toog na ak yow wax ak yow li mu bëgg ak fañ bëgg a yóbbu réew mi ak nar nañ nan lañ.
Mais waa ji moom nee na conseil des ministres bi la gisante.
Waaw, moo tax man la ay waxam jooju jaaxal na ma.
Gëmoo?
Ma jaaxal, waaw, daf maa jaaxal trop. Il faut que mu defaraat waxee, mu defaraat kii bi, audio bi.
Waaw, léegi est-ce que du yow boo nee nangam amut yaa war a teg ci taabal ji lu leer nañ?
Déedéet, ma ne bu fi nekkoon ni bitim réew la nekk, loolu yàgg nañ ko président Macky Sall ay Abdou Mbaye ak yooyu bu lay fal dalay woo téléphone, damaa bëgg nga ñëw ndax dama lay jox poste sàngam, nga ñëw ngeen toog waxtaan. Waaye ko xam ne mi ngi si réew mi.
Est-ce que ci réew mi la nekkoon? Wax na ba tudd aéroport, daf mel ni.
Waaw, daa war na wax bitim réew Dafa war na wax Waaw, kon
parce que son bi leerul noonu, mais daf mel ni est-ce que waxul loolu? Ñëwul woo nañ ko aéroport. Def naa Modou wax na loolu de, wax na ba tudd avion aéroport de.
Ah waaw, bu fekkee loolu la wax moom d'accord.
Ah, nekku fi woon kay, nekku fi woon de.
Voilà, bu dee loolu la moom d'accord na. Bu dee bitim réew la nekkoon, ñu xam ne liggéeykat lañu, woo ko téléphone ni ko ñibbisil nga liggéey si sam réew.
Waaw, nekku fi woon.
Dañ lay fal poste sàngam, boobaa d'accord naa. Waaye nag nekk si réew mi toog ñu fal la, gisante woog moom, xamoo ko, xamoo.
Waaye léegi est-ce que mënoo woon a chronique loolu rek, mënoo woon a yaatal sa Maa la jox loolu.
Li ma def ni lan la? Déedéet, da nga man maa ne la bu fekkee ne bitim réew la ne.
Non, non, man maa ne la.
Déedéet la.
Waa ji nekk fi woon.
Non, non, dama ne la président Macky Sall daana ko def. Boo nekkee bitim réew mu woo la téléphone ni la ñëwal, nga ne ma est-ce que du kiit ci la. Kon loolu mën naa nekk, waaye mënoo nekk ci réew mi, xamoo ko, xamu la, amut sa numéro téléphone, amoo numéro téléphone am, mu lay fal. Bu la falee gisu la ba keroog conseil des ministres ngeen doog a gisee. Loolu daal sama xel di nangu ko.
Nangu ko.
Voilà.
D'accord, mais am na reportage bu ñu defoon ci tali bi, ba léegi gisaguma vidéo yi de, anamu.
Ban la?
Bi ñuy dem keroog Thiès, oto yi, oto lamp yi tàkkut ci yoon wi, te nga filmer ko ci pour El Malick. Da nga ci dul def émission.
Waaw, lamp oto yi de moom, lamp yi tàkkuñu moom mbedd.
Waaw, léegi loolu kay ba nga koy kon njariñu vidéo ba lan la woon? Pour man da nga ci def si wax seen xalaat.
Non, daal dama dañu ay néew gi doole lañ.
Ñen ñoo néew ji doole?
Mënuñoo jëndi lamp borom oto yooyu. Oto yi seen foo yi.
Assane, baat dañ laa seere.
Non, seen foo yee toj rek te ñoom amuñu luñ jëndee foo.
Assane, baat dañ laa seere parce que li ngay filmé maa ngi dégg mu naan ko El Malick gis nga.
Non, Assane. El Malick kay joxuma ko sax.
Ah, kon baax
El Malick, lii problème bi ñun dañ doon takki, loolu laa ko wax. Ba fi Mansour Faye di nekk, ba masaan jóge fii 4 heures dem di takki, foo mën a dem da nga fekk ji takk ga. Mais moom ba mu fi nekkee, boo nee bëri 5, 3 heures sax, boo ko jógee bëgg koo takki bala nga àgg 18 heures ndax circulation.
Ah, d'accord.
Kon El Malick na xoolaat lañ ko dénk mu liggéey ko.
Maanaam léegi daal ci ayam oto boo dugg di takki seet day tardé.
Waaw, da ngay tardé, kenn mënut a dem. Léegi koy takk seet, il faut nga xëy dem pour nga mën a àgg. Loolu nag.
Kon loo bëgg ñu folli El Malick?
Ah, en tout cas de moom, en tout cas circulation bi teel naa bari lool de. Waaw, na si xoolaat bu baax de lu waral circulation bu El Malick, xool ko, circulation bi bari na de.
Alaaji ma Buuba de lii la wax, lenn ci Sénégalais am njaaxle lool parce que jàppoon na ni lii warut a mën a nekk. Ki ngay fal ñaari da nga koy xam wala nga xam ku ko xam, waaye ni mu waxee daal dafa mel ni compétence am moo ko booleeg Sénégal.
Ba Assane, pour jubbanti, boo dégloo moo tax pareen saa bu ñu tegee élément del déglu élément bi.
Déglu naa ko de.
Dane Bassirou Diomaye Faye, président Diomaye Faye, conseil des ministres la mësa boobu la ko soog a gis.
Waaw.
Président bi la la wax, waxu la premier ministre.
Kay loolu mën a nekk.
Waaw, donc da ngay déglu nag, boo dégg buñ élément bi looloo ko waral wala du élément bi looloo ko waral.
Sooy bu wax ni ma fal ko xam ne yaa ko doo gis.
Waaw.
Waaw.
Sonko
kan moo ko fal? Sonko ko Sonko moo proposé.
Léegi bépp bu la son
Non, non, Sonko, Alaaji sax li ma ko wax noonu, Sonko moo proposé.
Non, moo ko fal.
Gouvernement am.
Non, Sonko ko fal.
Xam nga Sonko day ñëw proposé. Parce que mooy njiitu.
Mais Sonko la toog waxtaanal. Xam nga man nee naa la Sonko la waxtaanal.
Waaye nangul rek li la saa wax.
Mais li saa wax d'accord naa, bu dee président Diomaye man d'accord naa.
Waaw, moo tax dama ne la
président Sonko mii fal toog naa ak moom.
Ba tey même bu fekkee Xam nga mën na bañ a déglu élément bi.
Léegi bàyyi ko mu yaatal.
Wala mën na bañ a bàyyi xel. Même bu la waxee, mais yow élément bi ñu lay tegal, da nga ko war a déglu.
Mais déglu naa ko, mais dégg
Ah kañ loolu la wax, boo ko déglu woon dégg ko.
Non, dama déglu naa ko sonn.
Président Diomaye Faye, conseil des ministres laa ko mës a gis.
Waaw.
Parce que expliqué ne moom bokkul Pastef.
Waaw.
Kon li mu wax wax ju leer la.
Loolu kay leer na. Loolu li nga wax leer na.
Bon, li mu doon wane nag, réew muy dox ci àddina noonu la yëf yi di demee. Du ma ne parce que xamante nañ quoi. Xamante nañ ci ki ma bëgg a dénk dara. Soit da ngay xam nit ki, xam am njàngam, xam ki yoom. Way laa nga xam ay jëfam. Donc ay jëfam moom dafa bëgg a wan ni ne leen samay jëf ci réew mi mooy li nga xamante ni bi ñoom moom lañ gis. Ba tax ñu xam ni kii war nañ ko mën a dénk agriculture ak élevage. Parce que moom boo seetee expliqué na ni mooy deuxième ci Sénégal ci diggante bu gàtt la ñëw fi mu toll nii, mooy deuxième ci lépp loo xamante bi jëm na ci wàllu kiiwu ginaar ak et cetera ak yu jëm noonu, affaire yi demee noonu.
Maanaam?
Maanaam ci diggante bu gàtt la ko def.
Maanaam.
Waaw, maanaam tey jii boo doon seet, Sedima moo ko raw ci wàll ki, mais jege na ko, maanaam moom mooy deuxième.
Ci production daal.
ci Diir bu gàtt.
Ab société am.
Waaw, société am. Comprendre c'est que loolu daf lay wan ne la.
Am na société.
Am na gis-gis, am na xam-xam. Xam nga tey Sénégal la plupart dañ daan jël ñi nga xamante ni bii rek dañ leen di jël, c'est parce que am nga ay militants.
Xarit nga wala mbokk nga.
Am wala xarit nga war a mbokk nga wala am nga ay militants. Élection yi di ñëw di nga ma jàppale. Maanaam dafa bëgg a wane ni niñ ko jëlee, dañ ko jël solo li nga xam ni moom la ñu gis ci ab liggéeyam, te loolu la réew mi soxla nag, Assane.
Si.
Parce que tey jii am na ñu bari ñoo xamante ni bii tey ñu ngi ci ay secteur di ko développer, Di liggéey liggéey bi ki jël seen alal di ko def ci réew mi, ñooñu am nañ ay gis-gis ak i xam-xam, comprendre nga? Te it am nañ ay relation. Ñu mel noonu nag, état bu normal da leen di soxla pour jéem a aussi tamit fexe bu leen mënee dénk dara ngir ñu doxal yëf yi. Loolu mooy li nga xamante ni moom la doon wax, parce que bi mu ñëwee, maanaam dafa ñëw fekk koo xamante ni kii te ki mu doon waxal daf ko wax ne ko li ma wër ci àddina bi yëpp, ñëw naa yow doon wëri ji li ma doon, ndekete yow def nga ko fii.
Def nga ko fii si.
Maanaam kooku gars yi xamuñu ko sax. Yaa ngi dégg?
Si.
C'est que moom loolu la doon kii quoi. Maanaam moom dem na ci àddina bi, dem na fu ne, expliqué na mooy at yi mu doon wax ne dem naa fii, dem naa fële, dem naa fee, fu nekk def naa fa nangami at, te lii laa doon wër. Ndekete li mu doon wër mi ngi ko bàyyi fii doon wëri. Am na koo xamante ni kii defar na moom lu mel noonu ci gox bi mu demoon doon visiter.
Si.
Pour te dire que ni rek Sénégal ñun xamuñu ba tey li ñu am. Xam nga la moo tax xamuñu li ñu am? Maanaam loolu bu ñu demee nag ba ministre ki nga xam ne moom lañ dénk agriculture ak élevage di nemmeeku ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ ci yëf yi. Parce que bu ñuy wax mbay, ñooñu da nga leen a war a jàppale.
Ñaata?
Bu ñuy wax élevage ak yooyu, ñooñu da nga leen a war a jàppale. Xool noo xamante ni noonu la état de, parce que ñooñu ñoo mën a dimbali nit ñi, parce que xam nañ. Maanaam ay nit ñu xam lañ, comprendre nga?
Ok.
Loolu dafa nekk loo xamante ni bii nag lu am solo la. Waaw, te tamit daf lay wan rek ne la ñi tànn bi ñuy tànn, tànnuñu ay nit, c'est parce que son bu sama xarit la wala Assane jàppoon na ci combat Wala kii, parce que kii jàpp ci combat bi, bu fekkee ne xam na li taxoon mu jàpp ci combat bi, dafa jàpp ci combat bi pour réew mi dox.
wala am na base de politique. Si.
Parce que tey jii man mën nañ ma wax ne ma ñu ne saa jàpp na ci combat, waaye saa mérité wut poste bi, am gis nañ keneen ku ko gën a mérité. Kooku nga xamante ni moo ko gën a mérité te bu ko yoree yëf yi dox, kooku lañ ko war a jox.
Dëgg dëgg.
Pas nag koo xamante ni kii dañ naan diw jàpp na ci combat bi wala diw jàpp na ci kii bi. Combat bi combat Sénégal la. Nit ñi dañu war a xam li ñu doon def ngir Sénégal, fekk ñi ngi teg ay sénégalais yoo xamante ni bii tey compétent nañ ci domaine bi ñu ne.
Vraiment.
Loolu mooy li nga xam ni moo taxoon a jóg ñëpp. Léegi nag ku jaawale jàpp ni yow da nga cee jàpp ngir ñu jàppale la ëllëg laa, bu boobaa kooku sa business la.
D'accord.
Mais en tout cas li am solo mooy ñu fexe de telle sorte que yëf yi ci jëmmi boppam daal dee dox. Bu ko defee sénégalais mu ne mën cee gis boppam, parce que dañ ne li ñëpp bokk ku ne jot li ñëpp bokk.
Na ci ñëpp jot.
Amul kenn koo xam ne jox nañ la poste. Bu ñuy joxe nit poste, li ñu ko war a critiquer ndax
Mate na ko wala.
Mate na ko wala matewu ko.
Si.
Parce que mën nga ne diw matewu ko, fekk mu mate ko.
Si.
Léegi nag bu doxalee ci ngay xam. Mën nga ne diw mate na ko, fekk matewu ko. Moo tax Ousmane Sonko bi muy wax fële daal ne mën nañu juum, waaye du nekk loo xamante ni bii faute lay doon. Parce que ki ñuy tànn ñoom jàpp nañ ni ku baax la.
Si.
Mais nag njuumte mën na am. Tànn nit mën na bañ a parfait. Mën nga tànn nit mu ñëw doxalee neneen noo xamante ni bokkut ak ni nga doon tànnee.
Waaw, dëgg la. Fekk
Bu boobaa it loolu njuumte la, nga nangu ko te xam ni nit day juum. Waaw.
D'accord.
Donc loolu mooy li ëpp solo.
Macha Allah.